Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, di leen baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi may laaj ma may la listixaar pour lu jëm ci wàllu feebar, muy listixaaru tawat. Listixaaru tawat nag dafa mel ni mayoon na, waxoon naa ko fi, joxe woon naa ci ab tegtal. Xañ na kon ma dellusiwaat ci rek, danga daje wutoon ak moom. Listixaar sax waxoon naa ci lu gën a yaatu ci listixaar manaam yi ak listixaaru sunna, yooyu yëpp dikkoon naa ci. Xam naa du jar ma ciy dikkaat, boo ko yittewoo rek, boo xoolee vidéo yi ci biir chaîne bi danga ko am. Waaye li ma lay yeesalaatal foofu rek, listixaar moom lu sax la ci sunna, lu sax la it ci asar. Mooy loo bëgg a dugg rek wala lu la jaaxal, nga laaj borom bi subhaanahu wa taala mu gindi la ci. Loolu nag man nga ne kon ñaan la rek, waaye nag façon bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mën na la ko wane, wala yoon yi nga xam ne moom nga koy defee mën naa wuute, ni la ko borom bi subhaanahu wa taala di wane it mën naa wuute. Léeg-léeg mën na la ko wan ci ay yëg-yëg, léeg-léeg mën na la ko wan ci lu ñuy tudde sa xol jëm ca, léeg-léeg it li ci ëpp mu wane la ko ci ay nelaw. Mel na ne listixaar boobu sax moo gën a siiw. Listixaar nag ñu baree bari dañuy jàpp ne dangay jóg rek def ko, waaye bari na li nit di yittewoo tam ne ci xolam mu nekk ay yitteem guddi ak bëccëg. Ñaareel ci gën a bari sax borom subhaanahu wa taala dana ko ko wan ci ay nelaw léeg-léeg, te sax du doon lu muy sàkku wala du jug di ko def listixaar. Loolu yi nag li gën a bari ci ñi nga xam ne dañuy liggéey tur Yàlla dana leen faral di dal lu bare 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 bu ñu amee tuuti nag ak seetlu. Léeg-léeg nga yittewoo dara wala bëgg a dugg ci dara, nga dugg tëdd rek Yàlla wan la ci lu leer naññ. Léeg-léeg it listixaar boobu yi lu jëm ci wàllu ku feebar wala ku tawat, léeg-léeg nit ki dana koy def, dana def feebaram bi Yàlla gindi ko ci ki koy faj wala it lu koy faj, Yàlla boole leen. Loolu am na ci sax koo xam ne lu mel noonu mas na ma ko wax na sama feebar bi dama ci tëdd def listixaar, ñu wan ma la, ñu junj wan ma la. Loolu day am ñu bare bare ci ñi nga xam ne am nañ tuuti ak yeewu wala am nañ tuuti ak ràññee yu mel noonu, dañ koy faral di def, duñ tëb tëb rek dugg ci nit. Ñaare buñ déggee nit ki wax it sax bala ñu caa jëm dañuy def listixaar, dañuy def listixaar ndax kooka ku jara jëflanteel ak it ca dem, ndax buñ ca demee aajam dana faju am déet, ndax jamono bi ci boppam moo tëradi. Waaye bala ma wéyal waxtaan wi rek, listixaar bi ma lay may li jëm ci wàllu feebar, ndax feebar yi dafa bari, dafa am yoo xam ne feebaru docteur la, am ci yoo xam ne feebaru sëriñ la, ñu koy tudde spirituel. Yooyu nag day baax bu ci nekk su la dalee nga xam ban la ci, mooy taxit nga mën a jug rek daal di mën a jabal si fa nga xam ne fa nga war a saafara woo. Bu ko defee nag, bu fekkee wàllu tawati sëriñ la muy spirituel, boo doon jeexal sa alal ci wàllu docteur yi du tax nga wér. Bu fekkoon na tawat ji tawat ci lu jëm ci docteur a koy faj, boo doon jeexalit sa alal ci maaman it du tax mu wér. Xañ na nag ñaan moom dafa gën a yaatu wàllu docteur, te it dafa ëpp baati nit, ndax ñaan Mën ngaa ñaanal nit ki ci kiimaanu borom bi subhaanahu wa taala, loola saafarawu. Ndax borom mi may moom nga xam ne Yàlla may na ko, mën naa saafara tawati docteur te doo dem ci docteur. Waaye nag ñi nga xam ne dañuy jug ci wàllu faj moo tax may wax. Kon na nga xam loolu. Listixaar bii nag dana la dimbale ci lu baree bare bu fekkee danga tawat, nga bëgg a xam sa tawat joojee fan nga ca war a jëm ak moom, maanaam ku koy saafara. Bu ko defee nag dangay wut kayit bu weex, nga bind ca laay ji ma lay bëgg a wax, ba nga nekk ca suratul Baqara, fa man xaafa min muusin janafan, foofu nga yem. Fa man xaafa min muusin janafan, nga bind ko ci kayit wi. Bu ko defee nga bindaale ci sama tawat ji maa ngi laaj ndax tawati docteur la wala ndax tawati sëriñ la. Ak it bu dee sëriñ, maanaam fan lay mën a wére. Loolu it bu la neexee mën nga ko cee dolli, Yàlla ci ak baaxam mën na la ko wanaale. Bu ko defee nag nga lem ko, tëdd jegenaayoo ko. Ñaare soo ko defee, boo tëddee guddi, bu fekkee mbirum docteur la, Yàlla dana la ca wan dara lu mel ne hôpital wala médecin wala xeet yu deme noonu, wala garabi tubaab, yooyu yëpp dana la ko junj, wan la ko ma nga xam ne lii ci wàllu docteur la jëm. Bu fekkee tawate sëriñ la it, Yàlla dana la ko wan lu mel ne ay càngat ak xeet yu deme noonu, wala sax léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala ci biir gént gi mu boole la ki nga xam ne moo lay saafara. Lii nag ba ma ko fi joxe yàgg na lool, te mel na ni ñu bari tasaarewaat nañ ko, waaye it ñu bari it def nañ ko, gis ko ni ma leen ko waxe, ba jaar ci seen aajo faju. Kon ak yeesalaat la rek, ak beesalaat la rek, xañ na dajagoo ak moom moo tax. Kon daal lii yoon la ci listixaaru feebar. Am na yeneen listixaar nag yoo xam ne xañ na def naa ko ci chaîne bi jëm ci wàllu aajo ak say mbiri bopp it, bari na lu ma ci def. Kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dooleel, bokk na ci li koy yëkkati.